Bi waaye nag nee nañu am na lu ci des ci rawatina lu ñeel parrainage bi. Mission boobule jàkkaarloo woon nañu ak taskatu xibaar yi. Daañu wax itam ci procès bu Boffa Bayotte, interrogatoire yi ndax képp nañu ko niki tey. Ki lee di René Capain Bassène mi nga xamante ne moom la ñu ne moom moo jiite yëf yi, tuuma ya ñu teg ci ndoddam yëpp daanaka daf ko weddi. Niki tey nag mu daal di xamale ca kanamu juge bi ne bu fekkee dañoo dëggal la ñu ne moom la ñu ko tuumaal, moom dina xaru. Dinañu wax itam ci navire Aline Sitoé Diatta, amul benn panne, amul benn jafe-jafe te dawul ak benn moteur dong. Loolee ñu ngi ko xamle ci génnub niki sànq bu Kosama. Ñu jàkkaarloo nag taskatu xibaar yi, daal di weddi yenn information yi daw ci réseaux sociaux yi fan yi ñu weesu, ñuy xam ne ni kon dafa am ay panne yu am ci boobule navire. Lii moo fi gën a fës, nees gis ñu faram fàccee ko. Xibaar yi dañ ko jukki faram fàccee ko andi ci ak El Hadji Mansour Diop ak Serigne Saliou Gueye, waaye laata loolu dañuy ñëw ànd ak Asma Khadija ci seen météo.
Asalaamaaleykum mbokk yi seetaan la chaîne leader, di leen safo bu baax a baax. Lever du soleil ci bésu suba la ñuy jublu, maanaam di vendredi 1er avril 2022. Jant bi dina fenk ci 7h05 minutes, 19h21 mu jublu soo 13h13 bu jotee, incha Allah. Jant bi ci lay gën a fës, gën a tàng, ndax fas yéene jublu soow. Dinañ yeewoo su fajaru suba jotee fii ci Ndakaaru ak lii di 19 degré Celsius, jàpp 18 degré diggante Mboro ak Thiès, 21 ca Touba, 22 ca Kaffrine, jàpp 20 degré Kaolack, 20 degré itam Sédhiou, jàpp 21 degré Kolda. Richard Toll moom itam dana toll ci 20 degré Celsius, moom ak Ndar Géej su fajaru suba jotee. Podor mooy gën a féex ndax température bi foofu le dina toll ci 16 degré Celsius, jàpp 26 degré ca Matam. Bëccëgu suba danañ fi yendoo ak lii di 22 degré Celsius su température Ndakaaru. Kon nag mënees nañ wax ne dina ànd ak ngelaw tuuti, jant bi dana fës, dana fenk itam, waaye dana bëri poussière tuuti. 33 degré ca Thiès, dana tàng bu baax a baax. Mboro itam, jàpp Touba, Kaffrine, Kaolack ak Diourbel, waaye tamit Sédhiou ba Tambacounda dana tàng. Richard Toll itam dana tàng ak 40 degré, jàpp 41 degré ca Louga. Matam dana tàng jër suba bu ci bëccëg gi ak 42 degré Celsius. Saint-Louis dana toll ci 28 degré ba tey. Ayca, ci njëlbeenu guddi gi 20 degré Celsius lañ fi séntu fii ci Dakar, waaye 21 diggante Mbour ak Thiès, jàpp 22 Mbour, 28 Touba, 30 Kaffrine et 27 Kaolack, 27 itam Diourbel. Mën nañ wax ne yooyu lay diwaan dana wéyandi di tàng su njëlbeenu guddi suba jotee, incha Allah. Ayca, Kolda itam dana wéyandi di tàng en début de soirée de demain. Kédougou ak Tambacounda, jàpp Podor, Matam ak Louga. Saint-Louis ak Richard Toll danañ féex bu baax a baax. Ñu jublu ci géej gi ci waxtu yu muy fer ak waxtu yu muy fees. Alors dana fer ñaari yoon te itam dana fees ñaari yoon. Ca 3h05 minutes ci xaaju guddi tey jublu fajari suba la géej gi fas yéene fer feram gu njëkk. Suba su 9h jotee yu toftal 16 simili, géej gi ci lay fees fees gu njëkk. 15h11 bu jotee jant géej gi daal di feraat feram gu mujj, mu doon deuxième couche de marée basse. Waaye tamit 21h30 suba su guddi gi jotee, ci njëlbeenu guddi gi, incha Allah, la géej gi di feesaat beneen yoon. Mbokk yi, li moo ñeloon suñu ay prévision météo ba léegi, incha Allah.
Mu ngoog, xibaar yi ñu dooree ko ak mission de suivi électoral bu Union européenne. Ñoom ñi lee def nañu point ci proposition yi nga xamante ne moom moo tukkee woon ci présidentielle bu atum 2019. Jàkkaarloo woon nañu ak taskatu xibaar yi niki sànq. Mission bi nga xamante ne ki lee di Eleva Valenciano moom moo ko jiite, la mu daal di xamle moo di fichier électoral bi bu crédible la, donte am na ay amélioration yu ñu ko war a def. Leneen loo xamante ne xam ne kon mun moo di réew yi nga xamante ne ñoom ñëpp système mu parrainage bi am fii ci réewum Sénégal moom la ñuy jëfandikoo, ñu ci bari dañuy am ay jafe-jafe. Ñu ànd ci ak Safietou Bandiaye.
Mu ngoog, daañ ci dellu si ci kanam incha Allah. Ñu wax nag ci présentation bu logiciel de contrôle bu ñeel parrainage boobule nga xamante ni day am ci législative yi. Lu ñeel doublon yi ba tey réglé wuñu ko. Ki nga xamante ne moom moo njëkk a indi signature moom moo am avantage bi, bu ñu sukkandikoo ci directeur exécutif bu ONG 3D di Moundiaye Cissé. Moom mi lee di xam ne ni nag am na ay points positifs, bokk na ci rectification erreur matérielle yi ak itam teewaayu entité yi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk yëf yi. Ñu ondu ceeg moom.
Li ñu fa jëlee ci logiciel bi mooy erreur matériel yi, maanaam bu ñu juumee ci tur bi wala ñu juum ci numéro carte d'électeur bi, du tax ñu rejeter parrainage. Commission yi def contrôle bi dina am présence Sénat, dina am présence société civile, dina am présence aussi ñi nga xam ne ñooy mandataire parti. Mais li nga xam ne moo des ministère joxaguñu ci réponse mooy ni ñuy jëlee ki jëkk a déposé ak ci topp, maanaam ordre de dépôt bi, parce que loolu moo gënoon indi tension ba même tension bi amoon ci ce Conseil constitutionnel. Ñoom amaguñ ci pexe, ñun ñu ngi réfléchir, ñoom tam ñu ngi réfléchir si nan lañ mën a amee solution ci loolu, parce que ci parrainage, parce que kii jëkk a déposé, Yàlla dina def du am ay doublon yu ñu koy compter par rapport ak ñuy déposé après moom. Te loolu dafay am avantage bi muy jox ki déposé, alors que élection ñëpp war a yem dolluwaay.
Mu nga kon Serigne Saliou, loolee la ñu xamle parrainage bi lu ñeel doublon yi di li ñu doon gën a kaas ci bi nga xamante ne moom la ñu ko mujj jëfandikoo ba tey mu ngi woy di nekk problème.
Waaw, mais doublon yi waru woon poser problème. Su fekkante ne loi bi nga xamante ne moom lañ ci waxoon appliqué nañ ko, doublon yi du poser problème. Parce que dañu waxoon ne képp koo xam ne parrainé nga deux fois benn liste wala benn candidat, am na ay daan yoo xam moom la ñuy teg sa kaw. Loolu ci élection yi nga xamante ne moom moo mujjoon, en réalité kenn gisu ko. Man dama jàpp ne liggéey bi nga xamante ne actuellement moom la ñuy def présentement, man ci li ma ko jàngatee mooy lu illégal la. Xam nga lu tax mu nekk lu illégal? Parce que li leen cour de la CEDEAO waxoon dañ ko deful. Waxoon nañ leen, joxoon nañ leen, waxoon nañ leen fii ak 6 mois ñu amélioré ko. Ils ne l'ont pas du tout fait. Moo tax man tey lépp lu ñu war a def ñoom ci parrainage bi, jàpp naa ne tegewul ci yoon. Te maître Tine a bel et bien raison de saisir la Cour suprême, parce que décision ñoom bu ñu mën a jël tey par rapport au parrainage nekkul loo xam ne ni am na un fondement légal, d'autant plus que la Cour de justice de la CEDEAO ñoom waxoon nañ ne parrainage bi nañ ko xoolaat. Donc tey bu ñu ñëwee ne am na indi nañ beneen logiciel et cetera, mais la fi nekkoon moo fi nekk. Parce que li ñu naan ki njëkk a ñëw toujours mooy am avantage. Loolu mooy indi pëccoxoo bi. En réalité, bu fekkee dañu nekk ci réew moo xamante ni démocratie mi ngi dox normalement, ñuy appliquer texte yi normalement, et puis aussi am une maîtrise du numérique normalement, ki nga xam ne moo ki mujj ak ki njëkk, tout simplement ñoom ñoo bokk yem. Boo ñëwee, bu fekkente ne doublon dafa am normalement sax ca ba ñuy parrainer, bu doublon amee feneen, keneen su bëggee parrainer waat sax, dafa waroon am loo xam ne moom moo ko koy signaler. Ce travail là n'a pas été fait. Ñi nga xamante ne aussi ñooy def doublon yi, suñu appliqué woon loi bi en 2019 ba nga xamante ne ñu ko defoon yépp jàpp nañ leen wala ñu dóor leen ay daan, tey kenn du parrainer ñaari yoon. Mais ça n'a pas été fait. Et pourtant la loi existe. Moo tax ma ne donc on n'a fait que violer la loi. Décision yi nga xam moom lañ jël aujourd'hui au niveau du ministère de l'Intérieur, pour man tegewul fenn. Parce que xamul lu tax tegewul fenn, moo di li leen CEDEAO wax ci boppam nañ tënku ci loolu ba pare avant de prendre toute décision. Loolu mooy war ne aujourd'hui l'État du Sénégal ne respecte pas tout simplement ses engagements au niveau international.
Mansour, logiciel bu bees bi la ñu présenté, ndax dina doy pour ñi faree ci gujjeg longue politique gi seen xeex bi ñuy def ngir ñu invalider parrainage bi, ñu dakkal ko?
Non, le fait ñu nangoo accepter logiciel bi xel yi daf leen di wan ni ñoom ñu ngi commencé woyofal xeex bi. Moom lay wax toujours ni opposition bi souvent doo xam tànk bi ñuy feccee. Doo xam ñu ci cohérent ci seeni démarche, doo xam ñoo xam ne dañuy àndandoo ci opposition tey jouer leneen. Parce que mënoo bañ lëf ba noppi di accepter bu ñu la joxee nga lekk ko. Donc dañoo bañ dem jël loolu mu def ko benn genre xeexu kaay boo xam ne dañuy def face li nga xam nee nañu déjà du yoon. Cour de la justice bu CEDEAO nee na du yoon. Loolu benn la. Ñaare bi ci des, du yoon gi du ci ay toog rek la ñu koy firndeele, te bu ñu leen woowee ñu dem jëli. Jàpp ni loolu du mën a am doublon. Ah kay, parce que ñoom ñooy contrôler logiciel bi. Te trucage nag, ku nekk xam nga ni ci logiciel sax lay gën a yomb a defee. Donc est-ce que fiabilité bi ñuy foog ni am na ci, loolu itam question la. Man ma nekk tête de liste wala ma nekk njiital parti politique, est-ce que jox na ma pouvoir ma nekk benn informaticien bu mën a yundulu lépp li nekk ci biir fichier bi? Loolu itam question la. Ba tax na lëndëmte gi sëñ Saliou wax, loolu moo nekk ci seen doxalin, seen démarche. Lu ñuy ragal nag ñoom ñoo ko xam. Mais bul fàtte ni nag bépp pouvoir boo xam ne amoon nañu ko tey, ñi leen fi jiitu woon am nañu ko. Te ci élection locale yi li ñu gis bu feeñaatee ci législative yi, war na leen jox leçon bu leer naññ ci élection présidentielle yu 2024 yi. Sàcc élection yombatul, yàgg nañ koy wax ci Sénégal. Yombatul, yombatul. Mais ñoom ci logique boobu la ñu nekk, démarche boobu la ñu nekk.
Mais est-ce que daañu ko am wala déet? Parce que presse bi toujours dañuy ànd ak élection yi ni muy tëddee, te kenn mënta joxe comme li amoon ci élection législative yu PS passé. Nga xam ne laataa minuit Amadou Ba génn na def loolu, du amaat. Parce que nit ñi dañuy topp résultats yi comme ni mu leere. Maanaam confisquer ay résultats ci force, imposer gagner ab liste, dootu mën a nekkaat.
Ba tey Mansour, ci li ñeel législative bi, ñu faree ci ku jëg longu politique bi, moo ñoom seen bëgg-bëgg moo di imposer nguur gi fi nekk cohabitation ca Assemblée nationale. Te seen bëgg-bëgg boobule faw faw rek ñu amal ab coalition bu yaatu bu fekkee dañu ko bëgg a jëmal kujje googule. Bu ñu sukkandikoo ci kile di Pape Diogay Faye, di taskatu xibaar waaye itam di analyste politique, faw ñu jéggi obstacle bi le di investiture yi. Ñu déglu ko.
Opposition bi yëpp mënuñoo dakkaloo doo nekk benn dànk dem élection. Gis-gis yi dafa wuute. Ba pare aussi tey ji législative yi, kan mooy jiite député des listes yi, kan moo ciy topp, kan moo ciy kii, c'est ça le problème. Loolu mooy tax ñoom duñu mën a ànd ñoom ñëpp, parce que ku ci gisul sa bopp rek da ngay daal di génn. Moo tax askan wi dañuy dem ba toog di xalaat est-ce que sax ñii tey ji liggéeyal askan wi moo leen tax a jóg. Ku ci nekk sa bopp daal ngay gis. Bu fekkee ne mën ngaa am position yu baax di nga ànd. Finalement li muy jur rek mooy ñi mën a ànd ñooy ànd. Bu doon présidentiel, ñoom sax dañuy wax deuxième tour ñoom ñëpp ñu daje, mais comme législative la nii, donc mënuñoo ànd. Ñi mën a ànd dañuy ànd, ñi mënta ànd dañuy tàggali ko. PDS aussi actuellement nii mënuñu ko jàppee comme parti d'opposition bu radical comme Yewwi Askan Wi. Am na sax ñuy wax ne pouvoir bi la ñu gën a jege léegi que opposition.
Bëgg-bëgg bi ñu faree ci kujjeg longu politique gi am ci taxawal ab coalition bu yaatu tax na Nanko Bakayoko def ab commentaire ginnaaw bi mu nemmee ko ay coalition yu ñu jot a teg, yu ci mel ni Yewwi Askan Wi, grande coalition Gëm sa bopp, Wallu Sénégal ak itam yeneen. Mu mel ni seen mbébét bi ñuy am bu ñu sosee coalition, daanaka ñu sos ko ak mu tas da benn lay doon. Li ni mel nag di gën a may nguur gi doole. Ñu déglu ko.
Li ñëpp di xaar ci gis ku jéegi yëpp booloo niw say antoogul ci Sénégal. Ginnaaw coalition Yewwi Askan Wi, Gëm sa bopp, Wallu Sénégal, beneen coalition nara taxawati ne ginnaaw bi mu àndeek Yewwi Askan Wi ci élection locale yi weesu, ki fi doonoon directeur général bu douane te jiite parti bii du Jéngu Tabax fas yéene ci ay xibaar taxawal coalition boppam, muy coalition bu muy ànd ak ay responsable parti ak i mouvement politique. Bokk na ci ñooñee magistrat ba woon di Ibrahima Hamidou Dème, ancien ministre Thierno Alassane Sall ak ñeneen ñu mer wala ñu gedd bàyyeekoo ci Wàllu Sénégal jot na Benno Bokk Yaakaar wala sax Yewwi Askan Wi, te ñu ci bari sax joxe nañu seen accord de principe. Coalition ci kaw coalition, mbir yi mënoon naa doon ngëneel ci kujjee gi bu fekkoon ne dañuy boole seen doole, waaye fii xaajaloo lañu gën a gis ci kujjee gi ci jamono ji nga xam ne lu yées 3 weer rek moo dox suñu digganteeg élection législative yu ñu jàpp 31 juillet 2022, muy élection boo xam ne boo moywul coalition yu bari yi le daañu defante ba tasaare xobu kujjee gi nga xam ne adversaire am dëgg mooy coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne daanaka élection yëpp la gagné 2012 ba tey.
Ay tentative yu ñuy nemmeeku à chaque fois, Serigne Saliou, waaye dafay échoué. Tey lan moo tax kujje gi mënuñu juboo ci def benn say dem ci élection?
Khady, loolu ce sera extrêmement difficile. Souvent aussi damay dégg yenn analyse politique yi, ils font le reproche à l'opposition que ne mënuñu daje, mënuñu et cetera. C'est vrai, mais nag d'une certaine façon aussi il faut se dire que c'est extrêmement difficile parce que parti yenn coalition yi ci boppam ñoo bokkul, c'est-à-dire ñoom ni ñuy gisee ak ni ñuy pratiquer de la politique. Je me réfère à 2017. Boo xoolee Manko Taxawu Sénégal biñ ko sancee. Mais biñ demee ba au dernier moment, parce que c'était une grande coalition, ñoom Khalifa Sall ak waa PDS yi, ñoom ils étaient dans une même coalition. Ñu dem ba ci cappaandaw ba, le jour ba nga xamante ne fa la ñu war a déposer liste yi, pour des histoires de kii mooy jiite liste, mooy jiite et cetera, waa PDS rocceeku, ñoom dem créer seen liste. Ça veut dire que dañ ko prémédité woon parce que ci jour boobu mënuñu confectionner seen liste député. Donc lu ñu xaaroon la bu yàgg, peut-être la moindre occasion pour ñu rocceeku tas kii bi noonu. Peut-être waa Manko aussi Taxawu Sénégal, ñoom Khalifa Sall en tout cas, il s'était trompé vraiment d'alliés. Et gis nga li nga xam ne moom la produire. Aujourd'hui il y a de nouvelles dynamiques yoo xamante ni moom lañ gis après local yi. Yewwi Askan Bi c'est une réalité, Gëm sa bopp c'est une réalité, Wallu aussi ba léegi, même su fekkee ne doole PDS aussi wàññi na, c'est une réalité. Léegi je crois que li ñu war a mën a gën a concentrer mooy qu'est-ce qu'il faut faire aujourd'hui pour que Wallu, Gëm sa bopp et Yewwi Askan Wi aillent dans une même dynamique. Ce sera extrêmement difficile, mais ce n'est pas impossible. C'est pas impossible. Même su fekkente ne entité yooyu sax ñoom ñëpp, mais au moins que ci entité yooyu am ñoo xam ne ni def nañ benn regroupement, parce que li ci gën a am aussi mooy Mën nga am ay regroupements très forts. Quand tu as des regroupements très forts, mën nga am ay députés et les gens à l'Assemblée nationale mën nañ coaliser pour imposer la cohabitation su fekkee ne ñoom loolu lañ bëgg. Mais dire que Gëm Sa Bopp, Wàllu, Yewwi, ñoom ñëpp autour d'un bloc, je peux dire que mën na nekk, mais ce sera extrêmement difficile. Pour man daal, on peut aller vers de grands regroupements nag, mais que ñoom ñëpp unis autour d'un bloc de l'opposition, loolu de tout temps ça a été une utopie. Et en dernier lieu, gis nga li muy jur, day am ñuy rocceeku, tas coalition yi.
Mansour, Olof day wax ni ay kuy mënuñu bokk mbalka, donte ay leader la yoo xam ne ñoo bokk bëgg-bëgg, souvent vision yi ñoo dul ñooy wute.
Opportunité bi lay mën a boole ñu nekk benn moo teewagul. Te foog mu teew ci élection législative yi. Parce que ay coalition yu soog a judd lañu, ku nekk di xayma boppam ak dooleem. Ay coalition yu bokkagul benn principe ak benn gëm-gëm ci wàllu doxalin politique. Ay coalition yu joxanteegul ay programme pour ku nekk mën a càmbal. Ay coalition yu assise boolewul pour ñu tënk ci benn programme. Donc fii ak élection législative yi, kenn ku nekk bëggoon ne boppam, ku nekk di dooleel base politique am, ku nekk gëm say principe ak sa programme bi nga teg. Donc mënaguñu bokk. Boole ci itam dafa bari ay idéologie yoo xam ne dafa jaxasoo ci biir. Bul fàtte ni mouvement coalition yi, ay mouvement ëpp ci biir. Mouvement amul idéologie. Xëy na am na ngëm-ngëm ci wàllu politique. Mouvement dañu ko miinoon ci ay localité, waaye bi ci mujj di député bu bokk gis bi sëñ Bara Dolly Mbacké, mouvement la créé. Donc stratégie la maintenant pour mën a raam dugg ci coalition bu la neex, moo xam pouvoir, moo xam opposition. Parce que tëb tëb dugg ci pouvoir, am na looy tiit di ci bàyyi xel sénégalais yi. Donc bàyyi na ay enjeux yoo xam ni daf leen di tënk ba mën a ànd ci élection législative yi ñu dëgmal. Góob mu ni lu mën a nekk la, mais buñ ci génnee nag xëy na, parce que même bi ñuy créer coalition Yewwi Askan Bi, ñu bëri dañu foogoon ni mënut a nekk. Parce que dañu raté woon départ bi. Muy dem à la base, commencé fa yëf yi. D'ailleurs moo taxoon sax parti yu bëri bàyyee ko fi, parce que bul fàtte ni waa PDS bokkoon nañu ci membres yi jëkk yi doon war yi doon créer Yewwi Askan Wi. Par la suite la ñu génn, ñoom Abdou Mbaye fekk leen, ñu Mamadou Lamine Diallo, ba ñu créer beneen coalition bu tudd Wàllu. Donc noonu lay demeewaat ci élection législative yi moom. Gëw ma ni mun nañu bokk, mais teewul mun nañu bokk li ñuy combattre. Li ñuy combattre mooy fexe am ay députés de qualité à l'Assemblée nationale. Ay députés yu baax, am ay programmes yu baax à l'Assemblée nationale, xeex médiocrité bi am Assemblée nationale, taxaw naan mën la député diw. Parce que amul benn xadi ci coalition yi nekk ci opposition bi koo xam ne sa député ci Assemblée nationale dina oser wax ni man la député coalition nangam wala man la député tel leader. Loolu avantage la. Loolu ay député yu am crème yi koo xam ne ay crème la ñuy doon à l'Assemblée nationale. Te fi nekk boo xoolee Sénégal, loolu la gën a soxla ko ay député yu naan man la député Macky Sall wala député Abdoulaye Wade. Kon jàpp naa ne Benno mënta nekk dem élection législative yi, mais mun nañu bokk ay principe ci seen ay députés yi leen di teewal à l'Assemblée nationale.
Mansour, massacre bu Boffa Bayotte, ñañu ca tuumaal ñu ngi leen di àtte ba tey. Tey moo nekkoon juróom-ñeenteelu fan bu procès bi. Interrogatoire bu kile di René Capain Bassène mu ngi doon wéy ba tey ci bésu tey bi. Moom mi nga xamante ni moom la ñu tuumaal ni moom moo jiite yëf yi, muy chargé des affaires politiques ca Agence nationale bu relance des activités socio-économiques fële ca diwaanu Casamance, mu ngi wéy ba tey tuuma yi ñu teg ci ndoddam mu koy weddi, rax ci dolli sax di xam ne ni bés bu ñu ko àttee ba xam ne ni moom moo ko def, ñu yoon daan ko, moom dina xaru. Ñu ond ci ak Abdourahmane Diallo.
5 ba 6 waxtu, looluy temps bu journaliste bi di René Capain Bassène mi nga xamante ne ñu ngi koy cité ci procès verbal d'audition bi ni bokk na ci ñu sooke li xewoon ci àll bu Boffa Bayotte, taxaw ci kanam barre bu chambre criminelle mercredi bile. Conseiller spécial chargé des affaires politiques ci Agence nationale pour la relance des activités socio-économiques bu Casamance di ANRAC, René Capain Bassène daa di weddi tuuma yi nga xamante ne ñoom la ñu teg ci ndoddom. Bu ñu dellu si ci anam bi nga xamante ne moom lañ ko arrêté, kii di René Capain Bassène di wax ni ci ay jamono 3 heures du matin la ay nit ngànnaayoo ay fetel daa di fëgg buntu këram. Noonee la jógee di ubbi, mu gis ñenn ci ñoom di tëb miiru kër gi. Noonee la ubbi buntu bi, ñu daal di ko arrêté, teg ko ay menottes, te fekk xamul lenn ci li xew. Ba tey moom René di nettali ni dañoo takk ay bëtam laata ñu koy transporté ca gendarmerie ba foofee nga xamante ne nekkoon na fa ay fan, lekkul Te naanul ci ay conditions yu jéggi dayo lool. Buñ ko laajee ci lu jëm ci message compromettant yi nga xamante ne ñoom la enquêteurs yi daal di fekk ca boîte électronique am, journaliste bi di René Capain Bassène daal di weddi authenticité yu yooyu les messages te di laaj ab expertise bu bépp mail bi nga xamante ne fekk nañu ko ci boîtam. Moom mii di René Capain Bassène reconnaître relation yi nga xamante ne am na ko ak César Atoute Badiate di chef bu Front Sud bu MFDC ak kii di Ousmane Tamba. Ñoom ñaari muy xamle ni jot naa jokkoo ak ñoom bés bi nga xamante ne moom la ji amee ci àll bu Boffa Bayotte.
Ay fan a ngi nii ci réseaux sociaux yi ay xibaar di ci daw, ñuy xamle ni navire Aline Sitoé Diatta ay moteur am dañu panne te benn moteur moom lay dawee. Ñuy xam ne sax li ni mel moom moo taxoon 25 fan ba mu waree dem mu am retardu 3 waxtu. Li ni mel nag dara amu ca. Bu ñu sukkandikoo ci COSAMA mi ñu dénk exploitation navire bi, ci ab communiqué ñoom dellu si nañ ci lan moo tax boobule retard, waaye ñu xam ne ni ñi doon fësal boobule xibaar nga xam ne dara amu ca danañu leen yóbbu fa mbaxane doone benn. Ñoondu ci ak Alassane Balde mi ñu tënkal boobule communiqué.
Société bi di COSAMA te yor exploitation marine bu bateau Aline Sitoé Diatta dàq ba mu set xibaar yi nga xamante ni nag ñu ngi circulé ci réseaux sociaux yi. Xibaar yooyu xamle ni lii di bateau bi dafa am ay jafe-jafe ci wàllu technique gannaaw tukki bi mu doon amal 25 ci weeru mars. Lépp nag dooree gannaaw retard bi ñu nemmeeku lu toll ci 3 waxtu jëm nag ci boobule bateau bu mu yegsee foofule. Retard bu ni mel nag ñenn ñu jàpp ne nag benn ci ñaari moteur yi nga xamante ñoo nekk ci bateau bi mu daal di panne. Waa COSAMA dàq ko ba mu set, xam ne bokk na ci lu waral boobule retard ab livraison bi ñu doon xaar, waaye escale ba ñu amal ci île de Carabane. Ñoom ñooñu naqarlu bu baax a baax kàddu yooyu nga xamante nag ñenn ñoo ko daal di yëkkati ngir tilimal deru COSAMA, ba tax xamle nañ nag daañ leen topp ca yoon. Ñu fàttali boobule bateau nag mi ngi tàmbalewaat rotation mi 15 ci weeru mars bi gannaaw 2 at yi nga xamante nag doxu ko. Mise au point bu ni mel nag am solo lool gannaaw li ñu fa dundoon ci lu metti ci bateau Joola bi nga xamante ne suuxoon na fi te lu jege 2000 ci ay doomu aadama ñàkkoon ci seen bakkan.
Mu ngoog muy xibaar bu tiitaloon Mansour, ñu bari doon leen fàttali sax la xewoon ca bateau le Joola. Ñoom rectifié nañu, nee nañu la ñu wax dara amu ca.
Mais xam nga la ñu wax dara amu ca, nañ ko rectifier te bañ a def ay menaces ak nangam. Réseaux sociaux yi, soo duggee bateau voyager wala nga bëgg a dugg bateau disponible wala nga doon dugg bateau yàgg mu taxaw. Xamoo lu tax mu taxaw.
Ak mu retard 3 waxtu.
am nga sañ Waaw, am retard ay waxtu, am nga sañ-sañu poser ay questions parce que bateau dafa am waxtu. Bus buy départ bu officiel dafa am waxtu. Comme ni avion amee waxtu. Bu ñu toogee yooyu gisuñu ko, ñi ko doon jël am na sañ-sañu réclamer lan moo tax. Ub leen seen gémmañ yooyu ñu bëgg a tàmmal sénégalais yi ba indiwaat fi suuxu bateau le Joola, duñu ko nangu. Réseaux sociaux yi, kenn ku ne sa page nga am, directeur publication ci sa page, am nga sañ-sañu poser ay questions. La ñu wax am na wala amul, ñoom ñooy officiel, ñoom ñoo moom seen bateau, nañu bind seen ay réponses, def ay précisions, jox ko sénégalais yi. Mais di menacer ay porte plainte, kenn ku nekk am nga sañ-sañu laaj. Ah, seen TV la moo tax émettre wul. Seen TV la moo tax ñu waxee nii. Est-ce que loolu na tax Bougane porte la plainte wala Sëñ Saliou Gueye porte la plainte? Ñoom ñoo ni dañuy transporter nit ñi Dakar ak Casamance. Voyageur bi am na ay droit am poser ay questions bu retard amee ci bateau bii. Mënoo ko waxee fenn pour Sénégal yëkkalu ci sa page Facebook wala sa page Twitter wala sa page TikTok. Def nañu ko, loolu amul. Nañu officialiser li am, jox ko presse bi comme ni ñu leen ko jàllalee la nii. Waaye ay menaces ak yooyu, ma ni du ñu ubloo nit ñi seen gémmañ. Ub leen seen gémmañ yi moo taxoon lu fi amoon ci la Joola am fi. Am na fi benn roppalaan boo xam ne annoncé nañu deux fois yoo xam ne dafa départ am problème Dakar Casamance. Ñu ubloo ñu suñu gémmañ. Yu mel noonu moo war a dakk Sénégal. Ub leen seen gémmañ yooyu ba benn drame am, ñu soog naan ndo amoon na fi tel problème. Du ñu ko defati. Dañuy dénoncer lépp lu doxul. Bato dafa am waxtu. Bus officiel Dakar Dem Dikk ba nga xam ni 7h15 fii ma taxaw, bus bi war na fa fekk. Comme roppalaan ni mu amee, bu amee retard une minute dañu koy wax avion bi excusé wu. Mënuñoo tey nit ñi wax bu ñu amee retard.
Ah. Serigne Saliou, li tax ñu tudd plainte xëy na mooy lii ñu doon fësal xibaar comme quoi benn moteur kese la bateau bi di dawee.
Waaw, mais ñoom xam nga c'est une structure organisée. Donc dès l'instant que ñoom jàpp nañ ne li ñuy wax ci réseaux sociaux yi amul, ils n'ont qu'à montrer aux gens ci ni bateau bi dawee que ne loolu ñu wax amul. Mais pourquoi vouloir initier encore une plainte? Kan la ñuy porter plainte? Ñi nga xam ñoo nekk ci réseaux sociaux yi, boo leen bëggee porter plainte ñëpp moom ba dina sotti. Mais je crois que loolu déclaration de principe rek la. Et puis aussi xam nga man bateau le Joola, à l'époque dañ fi doon weddi. Bañ doon wax ay naan am na ay jafe-jafe, gars yi dañu ko doon weddi. Di ko weddi. Ba à l'époque, je me rappelle une fois am na fi benn navette bu mu defoon fi dem Casamance, ministre bi ci duggoon àllale, au retour dafa oto lu jël ñi ñibbi si jëlaatu ko.
Parce que constaté na ne bateau bi, ba mu demee en pleine mer aussi, taxawoon na. Moom ba mu ñib ba bateau bi wàññeeku, il n'a pas repris le bateau, oto la jël daal di ñibbisi. À l'époque, il y avait un ministre, bon, sous Diouf, je vais taire son nom. Donc pour dire que à l'époque ñoom lañ doon wax naan bateau bi baaxoon na, gis nga ca la mujj. Tey aussi, su fekkente ne dafa am benn situation boo xam ne dañ ko constaté sur la régularité du déplacement du bateau, ñoom ñu constaté ko, mais légitimement, comme ni ko Mansour waxee, les gens doivent se poser des questions. Au point même de dire que est-ce que ce n'est pas, est-ce que du benn moteur sax lay dawee? Et ça, ce sont des questions que les gens se posent. Et à eux ñoom de montrer et de démontrer que en réalité que ñoom loolu ñuy wax au niveau des ressources du dëgg, que ñu nañ joxe un service de qualité, joxe des gages qui montrent que en réalité que bateau bi dara newu ci. Mais nag que dinañ porter ay plainte, pour man loolu c'est perdre du temps. Gars yi, li ñu gën a soxla mooy nañ bàyyi bateau bi ci géej gi et que vraiment le voyage là se fasse dans de très bonnes conditions et que les gens soient rassurés. Ñun loolu rek lañ soxla ci ñoom, pas autre chose.
Serigne Saliou, ñu wax nag ci signaux yu Sen TV ak Zik FM yi CNRA jël dogal ni dañu koy couper. Dogal boobule sax ñoom daal dinañu koy def tey bi 18h jotee. Ñu xam ne ni dinañu ko wëyal ba dimanche di ñetteelu fan bu weerub avril. Comme 3 fan lay doon yoo xamante ne askan wi duñu mën a taal seen télé jàpp li lee di Sen TV. Dogal boobule nag, ñoom waa conseil bi la ñu daal di xamle mooy li ko waral mooy bëggatuñu gis ki di El Hadji Ahmed Aïdara muy def revue de presse, muy ci Sen TV di itam ci Zik FM. Dëkk nañu suñu micro ki lee di directrice générale bu D-Média, mu di Moumou Seck Gueye, ñu déglu ko.
Ahmed Aïdara mooy journaliste la di def revue de presse depuis 12 ans ci ñun. Donc li nga xam ne moom la ñu sekkante ak moom ci suñu wàllu liggéey, wàccu ko, mënuñu ko di ko dàkk, ndax buñ ko dàkkee mu ngay nekk te mun na delluwaat suñu kaw. Donc nit soo koy dàq day am tax nga dàq ko. Maintenant, bu fekkente ne dañuy dem ci logique boobu tamit, dañu xool ci ñeent këru presse yi tamit ñi nga xam ne am na ay journalistes politiciens yoo xam ne liggéey. Voilà, donc bu ñu nag ñu tam ñu bàyyee ñu def suñu liggéey ni mu waree. Ndax liggéey bi xëy na ñun ñoo si gën a fës. Mais am na ñu bari ñu nekk si ginnaaw ñoo xam ne seen sutura li mooy seen sutura. Te xam nañu Sénégal salaire benn famille ñoo ci dem. Weeru koor dafa nekk weer boo xamante ne weer bu ñuy nit yi di gën a communiquer la, surtout agroalimentaire. Te balaa loolu sax fekkoon nañu signé ay contrat ak ay yeneen partenaires yoo xamante ne c'est des contrats annuels ñu ngi nekkoon di ko exécuter. Contrat yi duggaat également ci weeru koor bi, mu yeneen yu ñëwaat ci suñu kaw. Te boo engagé ci ay liggéeyu jàmbur, jël seen ay bon document, jël seen ay xaalis, da nga war a wàccoo ak ñoom ci li nga waxante.
Ngook muy position directrice générale bu D-Média, Mansour, ñoom bëgg-bëgg CNRA duñu ko ci topp, leer na.
Duñu ko ci topp, mais Sénégal comme day yenn saa yi mu am envie fo jouer antenne Sen TV la ko Yàlla xeer mu ciy jouer. Woote TNT coupé leen ma, woote Canal coupé leen ma. Alors ki jënd TNT day fay TNT, ki jënd Canal day fay Canal. Alors client bi dafa am sañ-sañu recevoir 20 heures journalu Sen TV. Kan moo ko xañ? Benn personne, Babacar Diagne, ci loo xam teguñu ko fenn. Teguñu ko fenn parce que nit ki mënoo ko wax bàyyil sa métier bi nga am di ci fayee ko weer di dundal sa njaboot lu ëpp 20 at. Ahmed Aïdara Oxygène la commencé woon def revue de presse, rajo Oxygène la commencé woon, rajo communautaire, def revue de presse. Après man maa initié benn revue de presse ci Sénégal TV boo xam ni ndam si Yàlla sa mbeng moo ko moomoon, mu nekk benn teen benn télé web. Bi ma ko defee 3 mois, ma bàyyi, Ahmed Aïdara ñëw di ko def. Ba foofu la ko Daouda Diouf gisee RFM, proposé ko Mamadou Ibra Kane. Ñu jël ko foofu, mu nekk benn revue de presse boo xam ni Sénégal TV daf ko doon jox waa Seneweb ñu koy jàllale. Ci la RFM recruté Ahmed Aïdara, lépp ci sama kanam. Ahmed Aïdara ak Malal Junior Diagne ñëw même jour bu ñu commencé RFM fekk si ma fa. Ñu nekk benn équipe bu dëgër. Kon boobaak léegi boo ko calculé mat na 20 at. Mu jógee RFM ba bi TFM tàkkee ñëw fii nii, 10 at ak nangam, 12 at ci ren. Ahmed def revue de presse des médias, sans compter yeneen at yi ko jiitu woon tam wax ko sànq. Mu gis mu créé benn mouvement, ànd ak ay mbokkam, ay amis d'enfance am, di kaay leen jël suñu mairie. Ñu jox ko mairie bi pour mu jiite ko 5 at. Dafay folleekuwaat wala dafay desaat, seen waa dëkk la concerné ak résultat bi muy def. Waaw, gañe nga si mairie seen waa dëkk. Babacar Diagne ni la comme gañe nga da ngay bàyyi. Te fii ñaata ministre ñoo fi nekk jiite ay mairie te duñu fa sax teg tànk? Ay journalistes yeneen jiite ay organe de presse.
Yaa xam bay jiite Le Soleil, Racine Talla jiite RTS, Bara Ndiaye jiite nekk directeur maison de la presse, nekkoon maire ci fa mu nekkoon, jógee Canal Info, Amadou Thierno Sy nekk RTS, yeneen i nit.
Racine Talla nekk maire, nekk directeur.
Racine Talla nekk maire, nekk directeur RTS. Ñu ni la faw nga bàyyi sa métier yow bi nga xam ne moom nga yaakaar mooy sa gagne-pain, da nga koy bàyyi parce que léegi maire nga. Waa xanaa Ahmed Aïdara dong moo nekk ci 17 millions sénégalais yi nekk Sénégal? Wala moom li mu doon liggéey yor ci ay way juróom, yor ci ay njabootam, dañu ko koy xañ? Wala dañoo foog ni salaire am boobu noonu da koy jël di ko lakk? Ci lay tedde, ci lay dundee, ci lay fayee location, ci lay jënde carburant, ci lay taaba taaba am ci lu mu am. Ñun ko léegi par la force da ngay bàyyi salaire bi. Xanaa loolu mooy demal sàcc. Loolu mooy demal sàcc ca fa nga nekk. Parce que lan moo koy éponger xaalis boobu? Gis nga Babacar Diagne, boo nekkee mag am ay jaar-jaar, ñu respecté la, nga war a sant Yàlla. Waroon nangu ci personnalité moom bi mu am te di ko incarné, ñu koy def looloo xamante ni bii jaaduwul, te moom ci conscience am xam na ni jaaduwul. Parce que nit ki am na sañ-sañu téye ci métier am. Boo nekkee maire dootoo dem tool. Boo nekkee maire, Moussa Fall mooy maire Diamaguène, tailleur la. Léegi Babacar Diagne day dem tëj atelier am ni ko dootoo fi ñaw. Question laa la posé. Ndofène Fall bi mu nekkee maire, inspecteur kii la, inspection du travail, dañu ko ne woon da ngay bàyyi sa liggéey. Yeneen maire Malicounda, Maguette Sène mooy directeur COUD. Mais ak yeneen Cheikh Issa Sall, maire Mbour, mooy directeur ADM. Est-ce que Babacar Diagne nee na leen da ngeen jóge seen poste yooyu ngeen nekk? Parce que foofu la ñuy amee salaire, si mooy seen gagne-pain. Mais moom Ahmed Aïdara moo nekk Sénégal moom kese kese, ñu ni ko da ngay bàyyi. Du dëgg, du yoon. Te duñu ko seetaan, nañu coupé antenne yépp, ñu nekk télé web di émettre ci internet bi. Waaye bu soobee Yàlla Ahmed day liggéey si. Waaye gaayen lii gis nga nag, gis nga lii méjum kanam la. Ñu da koy fajal boppam. Ahmed dina xëy si suba. Bu xëy suba maa koy jëli.
Justement, exemple yi les Mansour joxe yëpp, Serigne Saliou, ndax du firndeel ni du la personne de Ahmed Aïdara mooy problème bi? Bu ñu jëlee exemple itam ci le fait que at yi ñu weesu amul bu benn bu ñuy romb boo xamante ne suñu signal duñu ko coupé.
Moom laa la moo tax man ne sànq, je l'ai dit à l'essentiel, ma ne li ci gën a yéeme mooy ñun en moins de 2 ans on a coupé trois fois notre signal.
Ci Babacar Diagne kese.
Waaw, trois fois.
Touré mosuñu coupé.
Dans un pays où on dit que la liberté de la presse est consacrée. Moo tax nag ça ne m'a pas surpris aussi ci Reporters sans frontières ñu ne en matière de liberté de presse Sénégal dafa dellu ginnaaw. Dellu na ginnaaw dans plus que tey liberté d'expression ci boppam moom la ñu salfaañ, moom la ñu néewal doole. Xam nga Babacar Diagne, dans le communiqué bi nga xamante moom la CNRA joxe, dañ ne ay principe d'abord: conflit d'intérêt, principe de neutralité, principe d'objectivité. Moom Babacar Diagne, il n'est pas neutre, il n'est pas objectif. Pourquoi il n'est pas neutre? Parce que d'abord, pourquoi il n'est pas neutre? Babacar Diagne veut porter le combat de quelqu'un d'autre contre Ahmed Aïdara, contre le groupe des médias. Te loolu c'est échoué, c'est échec la d'avance. Parce que combat bi nga xamante ne moom la autorité étatique yi di mener contre le groupe des médias, contre Ahmed Aïdara, l'homme politique, Babacar Diagne dafa bëgg a porter combat boobu, te malheureusement moom mënu ko porter. Tey nag li nga xamante ne moom lay def, Babacar n'est qu'en mission commandée. Man je l'ai toujours dit, Babacar, boo xoolee trajectoire am, Babacar a toujours été un soumis. Il a travaillé sous Diouf, il a travaillé sous Wade, il a travaillé encore sous Macky Sall et il est prêt à travailler encore pour le prochain président de la République. Donc kooku loolu la xam, c'est-à-dire exécuter rek la xam. Kooku ki nga xamante nag moom exécuter rek la xam, loo ko wax da koy def. D'autant plus que tey CNRA moo nekk structure boo xam ne ni amatul sa raison d'être, parce que CNRA ci boppam moo périmé. CNRA ci boppam, avec le nouveau code de la presse là, code CNRA dafa war a disparaître wala ñu réformer waat ko. Comme que nag moom il va montrer au chef encore, au prince, que moom mi ngi liggéey. Moo tax fi ñu toll li nga xam ne moom noonu moo neex prince bi rek moom lay def. Mais mbay sa wóomu tànk tey bu fekkonte ne dañuy sanctionner rek, mais nañ commencé RTS. Waaw, RTS yow ñaata bis bu nekk nga gis RTS moom télé APR sax lu mujj nekk. Waxatuñ sax waxu président rek, mais télé APR, c'est-à-dire xuusmaa ñàpp bu jóg APR ñu wane télévision boobu. Yow mës nga dox benn yoon rek ba gis benn damitu Ousmane Sonko wala benn damitu, comment dirais-je, un opposant boo xam ne wane nañ manifestation, un Barthélémy Dias? Mosoo ko faa gis. Toujours on nous montre les images là, et puis c'est une télé nationale. Pourquoi ñoom ils n'ont pas tapé sur la RTS? Pourquoi ils n'ont pas tapé sur Racine Talla? Racine Talla ci boppam moom la muy def wax naan Nimzat daf koy génn télé bi. Un jour j'ai suivi pendant 5 minutes reportage boo xam ne ni moom lañ teg et qui faisait sa promotion parce que ay dons yu mu defoon foofu. Est-ce que une seule fois da nga dégg waa kii wax affaire conflit d'intérêt? Ils ne le font pas parce que c'est la RTS, parce que boo xëyee joxe mise en demeure RTS, ñu daax ko. Bés bu ko defee ñu daax ko. Léegi nag comme que jàpp na ne moom waa demee D-Média moom ñoom ñooy nooy neex yi ne leen kii D'accord, mais je crois que il faut attaquer cette décision là man que je trouve quand même illégale. Xam nga, en matière de légalité, kenn mënuñ cee jox ay leçons. Parce que lu tax ma wax ko, buñ dee wax légalité tey, ñaata structure nga gis fii ñu koy occuper illégalement? Saër Niang, au niveau de l'ARMP, il est maintenu illégalement 5 ans yoo xamante ni ma ngi fay toog, amul benn décision bu valable boo xam ne tey mi ngi koy jël. Au niveau de la Sénat aussi, c'est la même chose. Doudou Ndir est maintenu illégalement à la tête de la structure. Racine Talla, qui a atteint, comment dirais, sa retraite, il est maintenu illégalement aujourd'hui à la tête de la RTS. Waaw, moom ci loolu la waroon njëkkee, mais tamu bàyyi vraiment le groupe des médias, parce que nag affaire bi, la coupe est pleine et je crois que quand même, ni ko Mansour waxee rek, mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam. Et ce combat là duñ ci tay, duñ ci bàyyi. Le problème qui se pose mooy Ahmed Aïdara moom, ils n'ont qu'à le combattre politiquement, mais nañ bàyyi groupe bi.
Daa ñàkk fayda.
Waaw.
Bu leen fi wane publicité xeesal, manifestation Ousmane Sonko, bu leen wane ay xale yi manifester. Ahmed Aïdara bu fi def revue de presse, loolu mënu tudd.
Voilà, teewul askan wi ñoom ñu ngi ñuy suivre en direct ci réseaux sociaux yi, ñu ngi ñuy suivre ci Sen TV l'officiel, ci page Facebook bi, di ñu suivre également ci YouTube. Ñu woyal ci xibaar yi. ONG di leen fàttali itam ni programme yi fii ba dimanche bi ñu ne dañu koy couper, lépp li waroon am muy suba bi ba guddi gi, amul dara loo xamante ne dinañu ko tëb, lépp day am kon na mu war a amee. Wax ci ONG Greenpeace mi nga xamante ne ñoom ñu ngi fàttali njiitu réew bi la mu leen digoon boobaak léegi def na at, mu di ñu taxawal ab conseil présidentiel ñeel wàllub napp gi. Responsable bu campagne Océan ca Greenpeace moom la mu daal di xamle moo di faw rek ñu dellu si ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom moo am ci secteur boobule ci ni mu gën a gaawee. Loolee tax ndaje boobule foog ñu amal ko. Mu di docteur Alioune Ba mi daal di xamle itam ni bëgg nañu ñuy publier liste navire yi nga xamante ni moom la ñu am, ñoo am autorisation di napp ci waaxu Sénégal yi. Ñu ondu ceeg moom.
Waaw, ba léegi nii tamit ñu ngi laaj ay transparence ci wàllu napp gi, parce que depuis 2 at a ngi nii ñu ngi woo autorités yi nga xam ne ñoom ñoo yor en charge napp gi ci Sénégal, ñu leeral ñu gaalu saxaar yi nga xam ne ñu ngi ci biir géej gi, ñu wax ñu ñaata lañ, kan ak kan ñoo fi nekk, pour ñu mën a xam nan lañ, parce que gis nañ ni saxaar yi bëri woon nañ ci géej gi, bëri goo xam ne ba nga xam ne napp gi, ñi nga xam ne dañ ciy dund mënatuñ ci dund normalement. Ñuy woo nit ñi ñu def ci plus de transparence, ñu bàyyi licence de pêche yi ñuy joxe ak accord de pêche yi ñuy signé, ñu fexe ba napp gi mën a jëm kanam.
Mu ngoog kan ca ministère bi ñu dénk wàllub napp, ñoom la ñu xamle moo di ay rencontre sectorielle jotoon nañu ko amal ak ñëpp ñi nga xamante ne dañuy yëngatu ci wàllub napp ngir amal ay négociation. TDR yooyu le sax disponible na. Kon bal bi mu ngi ci camp présidence bi. Ñoom kon ñoom ñooy jël dogal kañ la ñuy amal conseil présidentiel boobule. Xibaar yi sax fi lay ndax képpe di leen di jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal El Hadji Mansour Diop ak kile di Serigne Saliou Gueye ak yéen ñi nekkoon doon ñu seetaan ci plateforme yi nekk ci internet bi. Jox leen dig daje ëllëg, incha Allah.